Cohérent.
D'accord, merci beaucoup. Alors Bassirou. Oui. Vraiment boo déggee daam li mu wax ak li ñu gis ci buntu kër Ousmane Sonko, moom dem na ba méngale ko ak dictature. Bu ñu demee ba egg foofu, parce que itam ci wàllu liberté kenn mënul comprendre nit nekk këram, ay takk der nekk fa, am na sax ñu koy wax résidence surveillée. Mais loolu lan moo fi war a mën a indi lu mel noonu? Lan nga ko mën a expliquer, maanaam comportement boobu?
Waaw, Papa Ngagne.
Jëf jooju.
Papa Ngagne, xam nga lu indi comportement boobu?
Mooy lëmm ay alkaati fees ko dell.
Li indi comportement boobu mooy déjà dañu nekk ak ñoo xam ne soo leen dégloo, seetaan leen, xam ne seen champ lexical, c'est le champ lexical de la violence et de l'insolence. Pourquoi je le dis? Déglul ñuy wax, ay Sénégalais yi duñ dof, ay set vera des mots, Sonko gat sa gat sa, Sonko Macky dinañ ko diqet, c'est-à-dire que tout est violent. On invite les jeunes ñu génn ci mbedd mi, déconner, wax, invité nit ñi ba ne leen dem leen fekk leen seen kër yi, buñ ñu aayee manifestation ngeen taal leen. Mais ça, c'est de la violence. État nag dafa am ay information yoo xam ne nii du ko publier, mais moom mooy yor le maintien de l'ordre public. Su fekkente ni tey liberté de déplacer am na, mais liberté également de le droit ou le devoir plutôt pour un État de sécuriser son espace dafa am. Kon donc amul benn contradiction, ça je le dis et je le répète. Donc pour man, Ousmane Sonko moo lancé ay menaces ak ay ñoñam, menaces yooyu noonu pour intimider la République. République nag, pour un État démocratique, quand on est dans un État de droit, République kenn du ko intimider. Et nit ñi am nañu yoo xam ne permettre na leen ñu wax loolu. Autant constitution dafa la may sañ-sañ yi, autant constitution dafa la ne fii ngay yem, amoo droit xañ nit ñi seen jàmm. La paix lépp moo ko ëmb. Donc pour aussi clarifier certaines choses, dafa am loo xam ne nii boo liree Sun Tzu wala certains spécialistes sur l'art de la manipulation, di nga xam ne ñii ils sont très forts. Manipulation ci lañ dëkk. Gis nga, je persiste et signe que c'est aux environs de 22 heures, avec des preuves, que meeting bi ci la tas, parce que man seetaan naa le journal télévisé de la RTS bu 20 heures ba mu jeex. Yaa ngi dégg, pare wuñu, jege wuñu pare. Donc c'est pas important, mais l'essentiel, dame, s'il vous plaît, permettez-moi de terminer, parce que may naa la.
Bassirou, oui.
Beneen bi mooy tey su fekkente ni da nga taxaw ne Sénégalais yi, sama doom dañ ko empêché mu jàngi. Gis nga, le droit à l'éducation, ñun dañ koy xeex, di ci dox guddeeg bëccëg, di ci liggéey, c'est notre dada. Ku nekk xam na ne droit boobu ñun dañ koy topp di ko saytu. Waaye tey manipulation bi fan la commencé? Nga ne xañ ngeen ma sama doom jàngi. Collège Sainte Marie de Hann dañu def communiqué démb le 14 ne ñoom seen cours yi, pour des raisons de sécurité, surseoir nañ ko, amul cours les 15 et 16 et que les enseignements vont reprendre le 17, ba joxe un programme palliatif à la maison. Yeneen école def nañu ko, mais loolu lu ko indi? Annoncé fitna ne fii danañ taal dëkk bi, danañ def nii, danañ def na le. Kon benn manipulation gi noonu.
Kan moo ko annoncé?
Kan moo annoncé lan?
Ni day taal dëkk bi tey démb.
Daam.
Non, damay laaj rek man.
Yow ak sa gars yi, xam nga tey bu ñu ma indil fii ay moral.
Terrible.
Gis nga ce pays là.
Pays là.
Ce pays là xamante nañu bu baax a baax a baax. Bu baax a baax a baax. On se connaît très bien. Gis nga, valeur moom suñ ko indee fii, justice tey am na ñoo xam ne ni valeur morale amuñ, mënuñu ko wax, parce que tey lañ def njombe yañ def, justice man leen teg ci. Ousmane Sonko lan la def? Mais wax dëgg Yàlla, yaa xayti, yow yaa dem bànneexu ji def sa ay affaire pour ñu maase la, mais kooku c'est ça ta vie privée, yow la engagé. Kum neex nga dem maase wu, c'est pas un problème. Mais la ca am, bu ci amee ñu annoncé ko, ku ne am nga droit ne damay plainte. Loolu lu ci jar mobiliser Sénégalais yépp? Est-ce que ba muy dem dañ ko yóbbu woon? Benn ñaareel bi nga taxaw, c'est-à-dire que benn nit moom mooy def njommeem, wax njombeem ba pare, yoon topp ko. Citoyen biñ diffamé wala bi considéré ne dañ ko diffamé, parce que yoon dafa am lu ñuy wax supposition. Mais tey Mame Mbaye Niang, beneen kaa ngi noonu, dafa taxaw ñu taxal ko, wax ne moom am na rapport. Sénégalais yëpp taxaw, mu ne leen rapport baa ngi nii, danaa ko yóbbu tribunal, laay xaar ñu woo ma. Mu dem ñu enquête ko, Phase enquête, mu ne rapport bi damay tribunal laay waxee ji, foofu laay yóbbu samay preuve. Loolu yëpp ñu toog di ko gis, di ko seetaan. Mais bu ñuy wax reniement, mais ñan ñoo fi waxoon ne le président Macky Sall am na droit à un autre mandat et que constitution moo ko may? Ñan ñoo fi waxoon ne su ñun du ñu nangu kenn di utiliser xale yi ñuy manifester ci mbedd yi, di leen sacrifier? Tey nga olbatiku utiliser ñooñ pour sa bopp yow, non pas pour un projet politique. Et malheureusement dañ toll ci jamono joo xam ne dans ce pays nekkatuñu, on est dans des attaques personnelles et cetera. Mais du ñu nekk ci bilan, du ñu nekk sur le matériel.
Merci.
Et cetera.
D'accord, merci beaucoup Bassirou. Dame, li nga xam ni moom la Fatoumata wax, moom la Bassirou wax, ñu bari sax ñi ngi koy wax, mooy ay la yéwén Ousmane Sonko moo coow li yëpp daanaka moo ko yóbbee boppam. Ba dee bu dee lu jëm ci procès Mame Mbaye Niang, ay kàdduy boppam la. Bu dee lu jëm ci wàllu Sweet Beauté, moo fa yóbbu boppam. Bii nee na terminus bi egg na fa, maanaam bu fekkente ni dossier Adji Sarr la. Bu fekkee dossier Mame Mbaye Niang la, ci li ñu dégg mooy récuser na juge bi ko war a juger, parewul kon pour dem wuy ji ko. Mais est-ce que loolu mën nañ ko accepter ci réew moo xam ne ñëpp ñoo ci yem ci wàllu yoon?
Waaw, d'abord li nga mujjee noonu lay commencer. Récuser juge ak bëggoo ñu àtte la bokkul. Pape, il faut qu'on soit sérieux aussi. Récuser juge mooy da ngay am ay éléments yu wane ni juge bi du tëdd njaaxaanaay, parce que kuy àtte da nga war a yemale ñaar ñi ngay àtte. Kon su ñuy gisee ay éléments yu leer yoo xam ne kii àtte dafa far ci benn camp, te camp boobu yow ñoom nga jàppanteel, yoon daf la may nga récuser ko pour ñu jël juge buy tëdd njaaxaanaay. Loolu ça n'a rien à voir, Pape, ak ñàkk bëgg a dem ñu àtte la, comme ni ko ndaw si waxee sànq ni Ousmane Sonko bëggul dem justice. Man dama bëgg ñu wax ma kañ la wone un seul instant que bëggul dem justice ci ñaari dossiers yi, parce que nit buñ la accusé.
Le terminus mooy lan? Egg naa ci suma terminus.
Waaw, àgg naa ci sama terminus mooy jaay doole bi dafa ëpp.
Ok.
Lii bokk na ci liñ ko def tey. Parce que amuñu droit koo xam ne amul lenn lu tegu ci ndoddam, parce que dafa war a dem ci procès rek, ñu dem buntu këram barricade ko. Pape, nit ñi nañ waxante dëgg.
Tout à fait.
Parce que ku waxul dëgg da ngay wax safaan wax. Loolu mooy dëgg. Ñiy wax ni dañoo bëgg a yee fitna ci réew mi, nañ waxante dëgg. Lii ñuy def Ousmane Sonko, kuñ ko doon def sa frère wala ñu koy def sa mbokk, du la neex. Leen koy def jaaduwul. C'est un Sénégalais comme tous les autres Sénégalais. Li acharnement bi ñuy teg Ousmane Sonko, singale bi ñuy singale Ousmane Sonko dafa ëpp. Lii mooy dëgg. Donc loolu moo indi fitna bi ci dëkk bi, parce que bu ñu ko bàyyee muy def ay activités am, du am benn problème. Dossier yi nga xam ne ñoom lañ koy kii day reetaanloo sax Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñoom pare nañ ci dossier yi. Parce que boo jëlee dossier Adji Sarr bi, man bokk naa ci ñi nga xam dès le début j'avais dit kay kap tappalay neen la, ay kàcc neen la, te kàcc neen yi ca la mujj leere lépp. Ñëpp gis ni Sénégalais boo wax mun la lii moom wax dëgg yàlla ay waxi kasaaw kasaaw la, ay kàcc neen la. Ñoom seen biir sax boo waxtaanee ci ñoom ci suuf dañ naan la loolu dëgg la. Donc vraiment que li nit ñi wax ni ay tappale taxoon ñuy jëkkati dossier Adji Sarr moom boobu waxal na ko moom. Donc dossier boobu moom ñoom xam nañ ne yàqu na. Maintenant nag bi ñu xamee ne dossier Adji Sarr yàqu na, léegi il fallait ñu wut leneen, parce que ñoom seen problème ñoom ak France mooy nu ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat, parce que le système qui est là day jéem a broyer képp koo xam da nga ko fi bëgg a jëlee. Loolu moo am 62 ak le grand Mamadou Dia, loolu moo am également ci Cheikh Anta Diop, loolu moo am ci képp koo xam ne jéem nga fi vraiment am un discours souverainiste, mooy sama bopp ma la gënal dugg bañ naa la. Loolu mooy Ousmane Sonko boobu péché rek la def, maanaam taxaw ni li fi am depuis 1960 di jalgati sunu alal, di sàcc sunu alal, di randal suñuy ressources di ko jox France, yaatal France mu yore entreprise am di tibb sunu alal, ñuy gën a ndóol, France di gën a développé, ñun suñuy xale di jaar ci jéeri ji ak di jaar ci géej gi pour di mbëkki pour dem Europe, parce que sonn nañ te Sénégal wàcc yàlla wàccoog moom lépp am fi ci alal. Loolu la ñu wax ni moom Ousmane Sonko mii lu discours boobu mu yore mooy déranger. Mame Mbaye Niang mii bu ñu nekkoon ci réew mu jaar yoon, heure bi ci kaso bi la koy fekk. Dafa randal sunu 30 mille, lu ëpp 30 milliards. Loolu muy dëgg. Bu ñu waxantee dëgg, Mame Mbaye Niang mii di porté yow sàcc suñuy milliards ba noppi taxaw naa da ngay porté waate plainte. Mame Mbaye Niang moo la gën a xam ne lu tax porté wul plainte Birahim Seck bi mu bindee livre. Yow Birahim Seck bind livre bu leer naññi, livre gën a garaaw. Booy porté plainte, da ngay porté plainte ki nga xam ni yow dalaa tuumal il y a 7 ans, bind livre, Sénégal yëpp di ko lire, télé yëpp def ci édition spéciale, ñu ne Mame Mbaye Niang sàcc na 30 milliards. Ñeme woo porté plainte parce que xam ne kooku boo ko porté plainte day génn épreuve teg ci table ci nga daw res ñëpp di la ko kawti kawtee pendant 7 ans, parce que un autre leader dans le débat public def ci allusion Ñu naan non, dafa juum, li mu wax du IG, du IGE, mais c'est IGF, tappale. Mais le rapport bi, mais ñi ko liir bëri nañ. Mais rapport bi soo ko liiree mu leer nañ ni moom dafa dem lënkaloo ak Green 2000, te moom moo ko waxal boppam. Moom Mbaye Niang moo ni man maa ko sàkku, maa ko deflu. Mais loo deflu kay am na. Bala maa dégg am ñaan non, rapport bi amul, mais loo deflu non, moom moo taxaw, ñëpp di ko dégg, ñu ngi koy vaar semaine yëpp, moo taxaw ne man maa deflu rapport bi. Le ministre des Finances Amadou Ba dem à l'Assemblée nationale ne leen man dan maa jiiñ ni man maa génne rapport bi, mais le rapport existe. Moom Amadou Ba moo ko wax à l'Assemblée nationale. Demaat ci beneen émission, sa naataangoo laaj ko ne ko est-ce que rapport bi am na? Mu ne oui, le rapport existe, mais man dañ ma cee tuumaal ne maa ko génne, mais Mame Mbaye Niang dafa juum parce que man génnewuma rapport bi, mais le rapport existe. Mais Pape, wax ji féete na boor. Rapport boobu ñëpp a ko yore, ñu bëri fi mu toll ñi ngeeg moom. Li ñu bëgg mooy ndëgg sërëx bi ñu bëgg a tegal Ousmane Sonko ni comme ni ko ndaw si waxee, pour mu ñëwee mu ko wone, ñu ne ko non, recel de document administratif boobu tappale lañ bëgg a lal. Loolu moo tax moom ay avocat duñ cuune. En réalité avocat yi bu ñu récuser ba pare, parce que dañu récuser le juge aujourd'hui, dañu demander également que ñoom ci
Waaw, mais léegi daam, juge bi, au lieu que nga koy récuser, yow nee nga am nga rapport bi, rapport bi lañ lay laaj, est-ce que gënul yomb nga yóbbu rapport bi mu jeex?
Dama ni.
Am nga rapport bi.
Dama lay wax rek.
Waaw.
Dama lay wax, xam nga Wolof yi dañ ni ku ndóbin rey sa maam, boo gisatee lu ñun daw. Sénégal dañoo gis feem bu président Macky Sall andi depuis mu ñëw 2012 au pouvoir. Képp kum yaakaar ne mën nga koo yàqal, dalay faagaagal.
Mais man nag dégg naa Non, dama dégg ku nekk Pastef mu ne ku ndóbin rey sa maam, boo ko gisee doo daw, mais da nga koy rey ni mu reyee sa maam.
Dama lay jox benn exemple. Waaw, effectivement kooku.
Kon loolu aussi, loolu violence la ak xeex la.
Non, mais mais waa Pastef Dama ne la loolu wolof yi ñoo ko wax.
Ku ndóbin rey sa maam, boo ko gisee doo daw, da ngay raagal.
Kooku da koo déformé à sa façon, il a raison parce que contexte bi moom la adapté. Wolofal boobu wala léebu wolof boobu. Mais dama la bëgg wax ne la waa Pastef bu ñu xeexul, ils sont foutus. Ils n'ont pas le choix. Aujourd'hui, Macky Sall les appelle à la confrontation. Il appelle même le peuple à la confrontation. Ça dépasse Pastef. Képp kuy nitu dëgg, actuellement li ñuy teg opposition Sénégal bi, principalement Ousmane Sonko, da nga war a taxaw ci wetam bu dee dëgg moo la ñor. Parce que nit ku loro la moom Ousmane Sonko, da nga koy yërëm sax lañ koy def, Yàlla xam na ko. Ñun faruñu kenn, mais kenn du fi may kenn mu fi jaay doole. Loolu la, c'est pas des menaces, mais aujourd'hui bala maa dee ñu naan ñoom opposition bi ñoom ñoo bëgg a indi fitna ci réew mi. Nan la opposition des fitna?
Mais Dame, yow faruloo ak kenn, mais tey jii bu li nga bëggoon bu amoon, Ousmane Sonko li mu bëggoon bu amoon, tey nekk nga député, da ngay dugg ci ay listam.
Bon, mën naa la expliquer lu tax.
Ah.
Mën naa la expliquer lu tax.
Ah non, mais da ngay wax tout le temps.
Waaw, mais dama lay expliquer lu tax ñu def loolu. Parce que ñun tamit duñu ay dof.
La rek.
Dama lay expliquer. Dama lay expliquer.
Mais xam nga yow sa bëgg-bëgg ak bëgg-bëggam moo nekkoon tey nga nekk ci liste bi.
Waaw, déglu ma rek, dama lay expliquer lu tax ñu def loolu. Dañu ñëw ci élection législative. Président Macky Sall fem ba mu doon def pour wàññi candidat yi à l'élection présidentielle de 2019 ci parrainage. Mu ne da koy defaat en 2020, 2021, élection législative yi. Voilà, donc bi mu ko defee, mais ñun ñu gis ni ay ndëgg sërëx la teg pour limiter les mandats, pour que ku ko neexul doo bokk. Macky Sall mooy tànn ku ko neex mu dem élection présidentielle wala législative, ak même élection locale éliminé na fi ay liste, ay maires yi dem recevoir ka dawoon ak liste yi. Donc Macky Sall feem boobu la am. Ñun ñu réfléchir, xool ni li mu bëgg buñ ko ñun bu ko defee, ñun sunu maas gi daf ñuy éliminer. Loolu moo tax bi ñu toogee ñun suñu coalition citoyenne le peuple, ñu toog waxtaan suñu biir, man ak les Clédor Sène et autres, mais ñu ne ñun mais nañ leen dem xool beneen pexe boo xam si mën nañoo valider suñu liste. Mais fekkoonte ne ñun dañ ko annoncé, dañ def conférence de presse annoncé ñun candidat lañ.
Léegi
Donc loolu nag, non, loolu parenthèse la, mais dama la bëgg a leer la. Gis nga bu doon, gis nga bu recul démocratique amul woon, Pape.
Waaw.
Ñun on avait la certitude, ñun la coalition citoyenne le peuple, que dañ doon nekk candidat, duñu ànd ak kenn dem ci élection législative, parce que fii bëri na fii ñu fi lay ñoo xam ne amuñu dara.
dinañ am beneen occasion.
Maintenant nag Pape, am na loo xam ne dégg naa Il faut tamit ñu waxante dëgg.
rek, s'il te plaît. Wàcce.
Parce que soo nee fi ñu doon defee meeting bi dafa xat, c'est vrai, parce que foofu moom opposition bi, Yewwi Askan Wi, xajuñu fa. Mais nag dafa xat, boo ko waxee yow da nga koy mën a feesal. Gis nga ñoom ñii meeting yi fi def yëpp, nit ñi gis nañ ni ña fa demoon balaa président ba wala bu dee Amadou Ba la, avant muy commencé wax, bu dee am ngeen archive, wane leen ko ci télé bi, avant ñuy commencé wax, meeting ba vide na, ñëpp ñibbi nañ, ña ca ëpp boog ñibbi nañ. Bu ñu leen laajee, journaliste yaa leen tendre micro, ñu ne ñun ñoo ngi ñibbi, dañ ñoo fayoon, ñëwuñu fi woon ci suñu coobaree bopp, dañ fay ñëw parce que dañ ñoo fay, ñoo ngi ñibbi. Def nañ ko à Thiès, ñëpp wane leen li may wax nii. Sénégalais yi mënu ma fee wax lu ñuy weddi, parce que ku fi wax loo ta wax léegi ñu vaar la.
Sénégalais yi gis nañ loolu, mën nañoo jàllale vidéo yi. Bu leen neexee, bu ngeen interroger régie, ñu génne ko. Amadou Ba, la même chose dal na ko, taxaw di def discours am ci meeting boo xam dañ ko tuddee woon ñoom it méga meeting. Bala moo commencé wax, meeting ba vide na, parce que dañ ñun ñaa taxaw ni dañoo fay ay 3000 ak ay 5000. Am na benn chauffeur bu ma taxaw naa ci sorti Thiès bi di sol gasoil, di sol essence. Benn chauffeur ñëw taxaw ma fi may taxaw, xàmmee ma, ne ma: "Dame Mbodj, man ci ñi doon transporter nit ñi laa bokk." Ci biir oto bi lañ doon fay xaalis bi. Dañ leen doon fay, alors que ñii bu ñuy dem ci meeting, kenn fayu leen. C'est ça la différence. Dañuy ñoom ñooy cotiser. Xoolal leader bu fi taxaw Sénégal, dama lay wax ci histoire u Sénégal, soxna si, li may wax dara du ko dindi. Ci histoire u Sénégal, amul benn leader bu fi mos a taxaw mën a taxaw ne cotiser leen, ñu cotiser la 300 millions. Amul, amul ci opposition, musta am, musta am. C'est le seul leader, Ousmane Sonko, à pouvoir le faire. Même opposition bi mënuñu ko, même les autres leaders de l'opposition là, kenn mënu ci dajale 300 millions. Ci loo xam ne bu ko neexoon, bu leen nee na continuer mat milliard, mu mat milliard. Loolu nag, nit ñi nag, ab leader boo xam ne boo wootee nit ñi dajaloo wut seeni oto paasal seen Boo laajee ñu jox la.
Soo laajee ñu jox la.
Boo wootee Boo jotee joxee ndigal ñu jëfe ko.
Boo joxee ndigal ñu jëfe ko. D'accord, merci beaucoup.
Leader boobu, c'est normal que ñu koy diaboliser. Mais li ma la bëgg a wax mooy, li ma fi dégg, wax dëgg Yàlla, c'est vraiment regrettable et c'est normal nag. Gis nga Macky Sall, xamoon tax fi mu toll lu ko nar a dal. Gis nga Macky Sall bu gis nga Macky Sall, fa laay daaneele. Gis nga Macky Sall bu moytuwul, ñi nga xam ni ci jamonoy Ablaye Wade ñoo nekkoon di kañ Ablaye Wade, naan ko defal, defal troisième mandat. Ablaye Wade def troisième mandat ci xeex. Macky Sall mi bokkoon ak ñun place de l'Obélisque di xeex pour Ablaye Wade du nekk, du defaat troisième mandat. Ñuy xeex ba ñu forcé. Tey ñu may wax ay force reste à la loi, moom mooy la Ablaye Wade doon wax ak ñi mu àndaloon. Ñooñee àndoon ak Ablaye Wade di ko kañ, naan ko defal troisième mandat. Tey ñi ëpp ci ñoom, y compris ki nga xam ne moo naroon ñëw ci débat bi te ñëwul, ñoom ñëpp bi Ablaye Wade daanoo dañoo dem transhumé, dem ànd ak Macky Sall. Te bis bu Ablaye Macky Sall daanoo, kii remplacé Macky Sall dañuy dem transhumé ànd ak moom.
D'accord. Alors Fatoumata.
Kon Na Macky Sall tey ci ñi ko wër di ko kañ, parce que man ñi ko wër di ko kañ naan ko defal troisième mandat, man gisuma ci kenn koo xam ni c'est un militant de première heure de l'APR boo xam ni dafa taxaw ci ay positions yu leer yoo xam moom la ko nit ñi xamee ci APR.
Merci beaucoup. Alors Fatoumata, c'est-à-dire objectif bi yëpp wax nañ ko ñoom, mooy am nañ candidat boo xam ne il est potentiel, ku taxaw la, ku ñu fi mës a gis la, ni ko daam décrire, te loolu itam ay fait la. Bu laajee xaalis ñu jox ko, bu laajee.